Nga jàpp ko, kenn xamu ko. Bu dee mbër mu magum jëmm, mu leer ko ne kii du mbërum njallaxaan te yor na mbooloo, nga bàyyi sëgg. Mais équipe nationale Sénégal tamit, keroog bi ñu gagné, xale yi dañ doon simol di jël alali jàmbur yi, mooy bi ñuy def suñ permanente boobu. Léegi kon dañoo war a jàpp équipe nationale bi wala nu mu demee noonu? Bi mu fi jàppee, bi mu ne lafañ yi kenn dootu, handicapé yi dootuñu fi yalwaan nag, di leen jàpp di dugal ci kaso bi. Nee naa ko Baye Fall yaa ngi chaque jour ñu laaj addee Poroxaan ak Kazu Rajab ak addee Daaru Muxti, te gisoo guma nga jàpp ci kenn. Comme moom ay mesure am ba tey du loo xam ne daal très sincèrement lu muy mën a jëmmal la, lu muy mën a continuer, parce que suñu généraliser picc, pigeon yëpp ay kii yuy naaw la, da ngay jàpp rek moomale sa bopp. Bari na yu bari fi bu dul ay ginaar ak yenn kii yu ci bari dañuy naaw di dem, da ngay jël moomale sa bopp. Naat yi sax ci àll bi dañuy naaw di dem, des fois nga jël wala nga dem jël neenu naat yar ba mu jekk, nga jël tëj sa poulailler di jaay. Mokkee jàpp picc yay jaayam de. Naat kenn moomu ko, da ngay jël yóbbu indi sa kër yar di jaay. Boo demee ci àll fekk, boo demee ci forêt bi, ginaar daal nga dul fekk ci forêt bi. Bu dee yi ñu war a yër ci kër, ginaar nga fa dul fekk. Pigeon dañuy wëreelu, des fois nga gis yuñ moom ak yuñ moomul. Kon ka góorgóorlu nag ba téye piccam ak ka dem téye ay naatam ak ka dem téye ay kiyam nun sax ay pitaxam ñoo yem rek. Xam naa ne jaaykatu picc yi dañ cee gën a néew doole nag. Waaw, moo tax mu ne xaaral ma essayé jàpp di ubbee ka dem, te loolu nag du rôlam, moom du rôlam de. Loolu kay bu ñuy wax ministre de l'environnement moo ko war a def, ànd ci ak eaux et forêt. Du ay GMI ñooy wër, ay policier ñooy jàpp ay xale di ubbi seeni kaaf, dañ leen a yeb de. Policier bu ci ubbi kaafu booy mu dóor la dal sa kaw, bu ngeen demee mooy am dëgg, parce que yoon yow wër amoo sax, loolu du sa biir rôle. Bu doon loolu kon ñu jël policier yóbbu leen ca parc ya, ñu garder ji parc yi, ñoo ko la ko baag. Ku dagg garab, policier bu la romboon ngay dagg garab fii du la jàpp. Loolu mbir liggéeyu forêt, eaux et forêt la. Ñoom ñooy sàmm yooyu, ànd kook ministre de l'environnement, ñoom ñooy aar gàncax gi, aar njanaaw yi, aar lépp yi nga xam ne kenn moomu leen, ci àll bi la ñuy def. Waaye ministre de l'intérieur du jóg jàpp rek ku yor sa kaafu picc mu tijji ne bàyyil mu naaw, ànd ak ki policier am. Loolu moom dama koy ñaawlu bu baax a baax a baax.
Alors Cheikh Tidiane, lan ngay wax ci mesure boobu nga xam ne jël nañu ko?
Ci mbirum picc yi.
Picc yi, waaw.
Xam naa daa am sëriñ bu leen wax ne boo leen bàyyil picc yi, ñu nekk prison yëpp nañ leen génne. Certainement comme ñoom nee nañ foog ñu jàppee, foog gaa yi des prison, gaa yaa ngi génn, ñu jàpp yëpp ñooy génn. Te picc kat ñu koy jàpp yëpp pour Yàlla libérer leen la, defe na ah.
Parce que tudd nañ ci sax ay pratique mystique yoo xam ne daanaka moom la ñuy defal. Moom la ñuy defee ci picc yooyu.
Non, maître
Des fois Cheikh Tidiane jënd picc, ñaan soxlaam, bàyyi mu naaw.
Maître Bamba Cissé dafay, je pense que daa amul liggéey, man loolu laa yaakaar. Parce que non, daa amul liggéey.
Réew mi Insécurité gi fi ne yépp.
Dafa liggéeyul. Picc yi ñuy jàpp, est-ce que xam na ne dégradé wuñu leen? Dégradé la ñuy wax, maanaam nga jàpp mala bi toroxal ko.
Toroxal ko, waaye.
Picc yooyu ñoo ngi leen di jox ñuy lekk, ñoo ngi leen di jox ñu naan. Fu ñu leen tey noonu, foofu la ñuy gën a lekk ko. Bu ñu leen bàyyee ñu dem. Case yooyu, man li may su ma d'accord nga arrêté booy bi, gis ne picc bi lekkul naanul.
Da koy toroxal Wala.
ñu koy toroxal. Loolu la yoon wax, loolu la yoon di tere. Ngay toroxal mala, fekk fas boo jàpp saret di ko dóor, loolu yoon prévoir na ko. Amoo droit di toroxal sa mala. Les animaux de trait, maanaam mala booy liggéeyloo mu lay comme fas, comme mbaam, nga koy toroxal ci liggéey bi mu lay liggéeyal.
Di ko torturer.
Boobu di ko torturer. Loolu yoon da koy tere. Même bind ci miiru jàmbur yi sànq rek maa ngi koy wax, di jël mbalit di ko teg ci yenn kii, yoon da koy tere, parce que mala yooyu loi da leen protéger yi dem. Mais picc yooyu ñuy jàpp, ñoo ngi lekk, ñoo ngi naan. Bu ñu mënoon wax sax dañu naan maître Bamba Cissé bàyyi ñu ak suñuy cave, fii la ñuy am dugub bu baax bi sax d'ailleurs, ak ndox bu set, ndox robinet. Xam nga wala dañuy foraatu ci mbeddam. Loolu mooy dëgg, c'est que excès de gel moo baaxul. Kader, picc yooyu kenn jàppul leen rey leen, dañ leen di libérer, ils retournent à leur milieu d'origine. Damay wax maître Bamba Cissé, xanaa kon dooy ñii di utiliser pigeon yi di ci def sport, day dem libérer pigeon yooyu, jàpp say pigeon yóbbu ko ba Kolda ci carton, ngeen def concours, libérer leen Kolda. Kenn amul assurance à 100 % que pigeon yooyu dina ñëwaat ba Dakar. Kenn amu ko. Xanaa loolu après bu jógee ci ñii nga xam ne ñoom dañ ciy liggéey di ci suturlu, ñele tamit xanaa dina leen li dina dem nee leen bàyyi leen sport boobu. Loolu sport la de. Les gens, ils gagnent leur vie, Ces gosses là prennent soin de ces oiseaux, dañ leen di toppatoo bu baax.
Bien sûr.
Même jàppin wa sax, da ngay gis ne mbaal yu ñuy utiliser, mbaal yooyu, même bu piégé woon waa picc mi, du ko gaañ, du ko toroxal, du ko gaañ, du ko rey. Mais non, loolu mooy dëgg.
Sincèrement, je ne comprends pas.
Non, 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 si. Si, dafa nank rek.
Non, parce que mesure bi quand même, c'est à saluer.
Non, Elle n'est pas à saluer.
Si, c'est à saluer.
Je termine.
C'est à saluer quand même.
Attends, attends, attends.
Parce que pour man, c'est à saluer.
D'accord, dinañ
Certes, ki ko jël.
D'accord.
Pour man, moom moo ko warta woon jël.
D'accord, on est d'accord.
Lam ca wax mënoon na ñàkk. Parce que c'est sans argument plausible bu taxaw. Mais quand même mesure.
Moom léegi.
Interdiction wu jàpp picc yi à d'autres fins.
Xam nga lan mooy rôle, xam nga lan mooy Dama ne Kader.
C'est à condamner. Quelle que soit pratique bi ñu ciy def.
D'accord, bàyyi ko mu terminer.
Man dinaa yeggali de. C'est vrai que peut-être kenn mënu maa dimbali. Le ministre de l'Intérieur dafa am une mission claire. Moo tax nga ne ko peut-être moom waru ci woon dugg, ndax am na ministre de l'Environnement benn. Écarté na ko. Beneen bi, ministre de l'Intérieur, lu rôle mooy fexe ba ñun ñu am sécurité. Yow, picc yooyu ñuy jaay, dañ laa mës a blessé? Da ngaa mës a toog ci rajo, ci journal, gis ku bind ne am na ku téye fee piccam, ñu wàcc ci dëkk bi rey nit wala mu ñu blessé kenn? Ban enjeu la picc yooyu am sécuritaire? Sur le plan propreté même, ban enjeu la ñu am? Lan la ñuy ñaawal ci suñuy mbëdd? Lan la ñuy tilimal fenn? Kan la ñuy tere? Ban tapage la picc yi di def? Ban tapage, muy nocturne wala diurne? Kan la ñuy déranger? Dañoo perturber circulation nit ñi, des biens et des personnes. Kader, picc yooyu ak ki leen yor dañoo perturber benn yoon?
Troubler wuñ ordre public.
Dañoo troubler ordre public. Foofu laa def, dama doon progresser nank-nank. Da ngaa dégg fenn ñu naan ki yor picc yi ak picc yi dañoo def trouble à l'ordre public? Le ministre de l'Intérieur, il est là pour ses fonctions précises. Lii moo ko fi teg. Day xool luy sonnal askan wi, ñu ne ko yow, tu dois veiller à la sécurité des populations, sécurité sanitaire, pollution sonore. Chaque jour mu romb ko ci mbedd mi, sañu ci wax. Pollution ay de toutes les formes de pollution yi am, loolu lañ ko wax. Picc yi pollué wul fenn, tooñuñu kenn, perturbé wuñu kenn, créé wuñu benn embouteillage. Loolu la ñuy wax. Bamba Cissé, loolu sa liggéey. Fichier électoral bi nga xam ne ñooy koy ubbi, ñu kenn xamul fan ngeen ci toll, loolu lañ la sant. Fexeel ba xamal nit ñi fan ngeen di voté. Ku war a changer, nga ubbi ko, mu dem changer bureau de vote am, mu leer, ñoo xam fan la ñuy jëm ci élection locale yi. Ndax décembre lay am wala 2027, ci ban date? Février bii la ñu war a dugg, 1er février, kenn xamul ndax tijji na wala tijjiwul. Bu daaw bi tijji woon na, ñu bëri changé woon nañ seen bureau de vote, kenn xamul ndax c'est validé ou pas. Loolooy liggéeyu Bamba Cissé, loolu lañ ko laaj. Policiers yi nga xam ne ñoo ngi fii, ñenn ñi seen dàll yi yàqu nañu, ñu soxla dàll yi bees, ñii soxla seen salaire. Booy yi nekk fii 30 pro naata promo ñaata la, 49e promotion. Booy di xaar ku leen reprendre, kenn jëlu leen.
Kenn jëlu leen.
Bamba, loolu lañ lay laaj, foo ci toll? Yow Bamba, nga am liggéey bu doy sëkk, bu mat sëkk, am li la doy sëkk, ngay wër ay boy yor ay picc di ci am ay 100 francs, ay 200. Libéré picc yi, ñu dellu dans leur lieu de vie.
Mais man Kandé, franchement, Man li ma gëm mooy état, c'est un ensemble, lépp la concerné.
Loolu mooy liggéey bi. Voilà. État, c'est les urgences.
Muy picc yi, muy ñi ci kaso bi, muy électeur bi, muy lépp, parce que intérieur, d'accord, li nga wax yëpp concerné na ko, mais mesure bi man du ma ànd ak ku ne jarul jël, sincèrement. Ci benn argument donc, même bu fekkee ci argument boobu la yem, bien que sax